Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, amaat nañ mbégte toog ak yéen ci jataay bi nga xam ne jataayub sant Yàlla la, waaye jataayub liggéeyal Yàlla la, waaye jataayub delloo njukkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la. Jataay bii bu ngeen jàkkaarloo ak jëmm ji di Oustaz Khadim Mbaye, di jàngalekatu xam-xam bu mag boo xam ne suñu tuddee aw turam, xel yu bari danañ daal di dem ca daaraam ja nga xamante ne bi fa leen leen jàngalan ca mbaaram ma. Waaye dana bari ñoo xamante ne bi seenum xel dana dem ca kaset yañ daan déglu. Am na ñoo xam ne dégg nañ aw turam te mosuñoo gis jëmmam jooju. Mu tàmbalee jàngale ngir jëmmi Yàlla ji, ginnaaw ba mu sàkkoo xam-xam, jaar fi mu war a jaar fépp ba am ko 1975 ba 2021. Serigne Khadim Mbaye tekki wut laxasaayam, teggi wut daam ci jàngale xam-xam na ko Serigne Touba bëgge woon. Moom mi waxoon ne waccal huda ban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Serigne Khadim Mbaye moomu nag moo waral jataay bii ñu toog tey jii. Muy lan? Bokk yi àndandoo xalaat ne lii muy liggéeyal Yàlla ci dëkk bii di Touba ak li muy liggéeyal Yàlla ci dënn yi, bu fi Serigne Touba nekkoon dana ko tabaxal daaray xam-xam. Looloo tax bokk yëpp maase àndandoo ne loolu moom danañ ci wuutu Serigne Touba ngir sante ko Serigne Touba ci initiative Serigne Khadim Faty Mbaye. Mu toog nag ay bokkam, ñoom ñëpp ñu fas yéenee yëkkati seen kaddu, waxe daara jooju fan lañ koy defee ak kañ lañ koy def ak nag nañ lañ koy defee ak ku ci bëgg a dugal saw ñaq fan ngay jaar. Dañuy bàyyee kaddu gi Serigne Mbacke Mbaye cumbuleen, mu wax ñu njariñul xam-xam ak taxawaay bi ci Serigne Khadim am. Su noppee, Serigne Jili Mbay moom Serigne Modou Mamoun Mbay dana yëkkati ay kàddoom, xamale bokk yi nga xamante ni bi ñoom la ñuy yëgal liggéey bi. Su noppee nag, ñu daal di joxe rendez-vous bis bi nga xam ne ci lañ war a teg xeer wi, mu war a doon alarba 14 ci weeru kor yi, dëppoo ak 26 mai, ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbokke moom Serigne Saliou mi nga xam ne moo ci jiital loxoom ba noppi nag joxe bis boobu. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Mbacke Mbaye cumbuleen.
Sun boroom di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ki fi nekkal Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Mountakha, mu yàgg fi ci wér, di ñaan ki nga xam ne it mooy xalifa Longoor, sëñ Abdoulahi Mbay, di ko ñaanal ak ay bokkam ak ñëpp. Di sant bu baax ci jataay bi nga xam ne jataay bu am solo la, ndax jataay la boo xam ni ñaar rek moo ko tax a jóg, muy xam-xam ak njub. Ca ñaar yooyu ni ko Alquran wax: yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Ci ñaar yooyu, xam-xam ak njub, ku gën ci la gëne. Noonu na ko Sëriñ Tuubaa wax: wa'lam bi annama tafawatul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Loolu it mooy toolu sëriñ bi ci lim doon jihaat: inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Loolu it mooy ndigal li nga xam ni moom la jox ndaw ñi, sas muy sas yi nga xam ne moom la leen sas, yóbbu leen fa na fa ñëpp dem. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Muy xam-xam ak njub, ndax loolu mooy li nga xam ni mooy defar nit ki ci addunaam, mooy yéwénal àllaaxiraam it. Ndax xam-xam mooy defar xel mi, njub mooy defar xol bi. Te nit ku defar xelam, defar xolam, addunaam jag na, ëllëgam jag na. Tool boobee nag ci la Sëriñ Xaadim Mbay naka jekk ba mu jàngee fa mu war a jànge, def la mu war a def lépp. Tool boobee ca la nekk ay at yu baree bare bari, lu mat 40 at ak nangam, mës ko mës coo génn. Jàngale na fu nekk nag, ron jàngale na ci taatu garab, fu nekk jàngale na fa. Saa su nekk muy xëy di wàcc ni ko nit ñi defee, lépp nag mu koy def ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Looloo tax bokk yépp, askanu Longoor wépp, képp ku ci bokk ak wëllëree xarit yi, ñu ne daal bis ni ki tey xam-xam moom moo war a njukkal Sëriñ Xaadim Mbay ci ñun ñi ñoo koy doxal. Looloo tax bokk yépp ànd ak moom ak wëllëre yi ak xarit yi ngir daara ji nga xam ni moom la fas yéenee taxawal, ñu taxawal ko ko. Nga xam ne moom ban koy lijjanteeg ban koy wax yoonam nekku ci. Mbokk yi ñoo ne lii daal mënta ñàkk, xam-xam moo koy delloo njukkal tey. Kon loolu mooy da nga xam ni mooy ñu ngi ci woo ñëpp, ci woo al alam al islami. Te it Cheikh Mouhamadoul Mountakha kere ba mu ci toogee ak moom dana loolu kenn duma ci jiitu. Jataay bii de amul jataay bu ma gën a neexee nii. Wax ci ay seede yu baree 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 bare naka dara ump ma ci nag, dara ump ma ci. Waaw, yëkkati aw ñaqam du ne na liggéey fu mu toll naa ko yëg. Kon na ñëpp jaar ci mbooram ca jàpp ci bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki julli di bokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem julli di fu ñu mën a nekk. Di am mbégte ci jataay bi nga xam ne ñu ngi ko defee fii ci kër Sëriñ Xaadim Mbay Longoor, di ko defee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa.
Xalif général des mourides, ak sëriñ Ahmadou Makhtar Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou, ak sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo, ak di ko amal ci ndigal sëriñ Moussa Nawel moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Bassirou. Di ko amal ba tey tamit ci ndigal sëñ Abdoulaye Mbaye, sëñ Abdoulaye Mbaye xalifa Longoor. Ak di ko woote bi nag mi ngi aju ci daaray xam-xam ju mag joo xam ne fas nañ ko yéene amal, di ko defal sëriñ Xaadim Mbay Longoor mi nga xam ne dafa jeexal dundam gépp ci jàngale xam-xamu diine ngir jaayante ko ak sëriñ Tuubaa defal ko ci dëkkam bii. Sëriñ bi nag dafa wax ne ñu ngi ci woo bokk taalibe yi ak soppe yi ak xarit yi ak wëllëre yi. Ñu ngi ci woo Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi. Ñu ngi ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànk dëkk bi, li tàmbalee ci maire bi ak préfet ak sous préfet ak ñi aju ci dëkk bi yëpp, yor lu wàllu at dëkk bi ñëpp, ñu ngi leen ci woo. Sëñ bi dafa wax ne mi ngi ci woo mboolem commerçant yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi te lu baax ñor leen. Mi ngi ci woo bokk yëpp, mboolem seex yi ak bokk yi ak taalibe bi ak wëllëre yi. Nee na tam mi ngi ci woo tam sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Mamoun, ak sëriñ Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Amdi Darou Salaam, ak mboolem njabootu maam Cheikh Anta Mbacke gépp, ndax xam nga sëñ Xaadim ñoo ko seq, ak mboolem njabootu sëriñ Afe gépp, ak mboolem njabootu Soxna Anta Ndiaye Mbacke gépp. Mi ngi ci woo njabootu maam Abdoul Khadir, muy njabootu sëriñ Mbacke Soxna moom maam Abdoul Khadir moom maam Bala Issa. Nee na mi ngi ci woo ñëpp. Mi ngi ci woo njabootu sëriñ Mor Fati Touré Madina, mi ngi leen ci woo. Mi ngi ci woo mboolem bokki lappe yi ñi sant Touré ak fu ñu mën a nekk ak bokki njaxate yi, mi ngi ci woo ñëpp. Sëñ Xaadim daal nee na bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Mi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah. Sëñ Xaadim ne mi ngi lay woo. Liñ ciy def nag mooy lii daara yi alxuraan joo xam ne, daara yi xam-xam joo xam ne ñu ngi koy def di ko tabaxal sëriñ Xaadim mi nga xam ne dundam gépp da ko jox sëriñ Touba di jàngale xam-xamu diine. Bis bi nag mi ngi tolloog àllarba 14 ci weeru koor bi, tolleeg 26 ci weeru tubaab. Buñ xëyee suba 10h30 ci la ñu tàmbali jataay ba. Incha Allah ñoo bëgg balaa midi incha Allah lépp mu jeex, ñu bokk ñaanalante. Ñaan képp koo xam ne def nga ci saw ñaq, Yàlla nangu ko te fulal la ko, te loo ci bëgg suñu borom defal la ci ndam muy njëgal àdduna ak àlaxira. Jërë ngi jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii nga xam ne mbooloo mi di ay mbokk te bëgg lu baax, tàmbali liggéey boo xam ne def nañ ko ba mu sori, sama musuma cee xam ne yëguma ko. La tax ñu koy def mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. Danaa dëggal li ñu wax, ndax lu ñu wax ka nga xam ne moom wax ji lam cey wax mooy gën a wér. Bi ma tàmbalee jàngale jamonoy 90, muy njàngale majalis mi, ma tàmbali di enregistré Jawharu Nafis laa njëkk a tàmbali enregistré, teg ca Tasawudu Sixaar. Bi ma demee ba ci Masaalik nag, boobu moom yëf yi dugg ma, ma jógal sama bopp dem ba ca barab ba, ma jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ni ko: man kat yëg naa ne maa ngi sa dëkk bi, ñaquma, sonn ma, te maa ngi am sa teraanga. Kon nag wax dëgg Yàlla, su ma mënee dara war naa laa fay cukkal, te Yàlla dogal na njàngale am na lu ma ci man. Kon nag li may jaayante yow mooy tàmbali naa njàngale mi, fas yéene naa fii ak sama bakkan a ngi fi, du ma ko bàyyi kenn. Waaye ca saasa bu ma doxee tuuti ci Masaalik bi, sama digg ak sëñ bi xamal na ma ne jaayante nga nangu na ko. Lay firnde ja nag mooy sëñ Murtala radiyallahu anhu dafay ubbi daara ci Brescia, daal di yónnee ci man ne ma: man day sama daara ji bu ma sonoon say band lañ koy ubbee, may jox ko 100 band. Sëñ Xaadim mii xam na ci dara. Ba ma ko defee ba daara ji ubbi, ca déwén sa mu yónnee waat ma ne ma nañ ko dolli, ma joxaat ko yeneen 100 band. Kon man dëgg la, jàngale naa yeneen téere, waaye téere sëñ Tuubaa yi moo ma gënoon a ñor, ndax booba maa ngi déglu ay enregistrement yoo xam ne def nañ ko ci téere yi, te wax dëgg Yàlla ci sama xam-xam bu gàtt loola des na ci leeral ga. Ci laa defee Masaalik ak Mawaahibul Xuddoos ak téere sëñ Tuubaa yëpp day nga xam ne ñu koy jàngale ci daara yi. Waaye yëmuma ca loola nag, jàll naa ci ay risaala, ay maqaama ak xaliil ak yeneen ak yeneen. Waaye daal li wér te wóor daal mooy li may def jëmi Sëñ Tuubaa moo tax.
Ñuy fàttali rek ne sëriñ Xaadim nee na woote boobu kat, ginnaaw Yàlla dogal na bokk yi ñoo àndandoo di ko def te yëgaluñ ko ci dara.
Waaye teewut nag mu am ay bokk te dëkk ci dëkk bi te ñëpp yem ci moom. Moo tax mi ngi koy yëgal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ak mbooleem njabootu sëñ Mbacke Madina gépp nag. Di ko yëgal it Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Abdoul Khadir ak mbooleem njabootu sëñ Abdoul Khadir gi. Waaye la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim ba ngay ñëw ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtala, buntu kër yooyu bàyyiwu ci benn buntu kër ndax ñëpp a yem ci moom. Di ko yëgal it mbooleem njabootu Serigne Touba gi, la ko tàmbalee ci kër Soxna Fatija ba ci buntu kër Soxna Maymuna. Mbooleem ku Serigne Touba seexal sa maam wala nga daje woon ak maamam ca Mbacke Kajoor, Serigne Khadim nee na mi ngi la ko yëgal. Woote bi nag ñu tànn ci ñoo xamante ne bi buñ leen tuddee dañuy yóbbaale ñi ci des, waaye mënee su leen a ñàkk a tudd. Ku mel ne Serigne Amsatou Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, ku ne xam seen diggante. Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, ñëpp xam nañ seen diggante. Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu moom Soxna Mbène Ngaabu. Waaye di ko yëgal it Serigne Abdou Karim Mbacke Makarimul Akhlaq, Serigne Cheikh Waalo Mbacke moom Cheikh Ibrahim. Di ko yëgal ba tey itam nag mbooleem njabootuk Serigne Touba gi nga xamante ne bii ñoom ñëpp seeni njaboot jaar nañ ci loxoy sëñ Khadim Mbaye. Sëñ Khadim day wax ne bëggut a tudd kenn ndax ñëpp a yem ci moom, waaye daal nañ yëg ne woote bii képp koo xam ne tàbbi na ci sam nopp, sëñ Khadim nee na ma nga lay tàllal loxo te di la ca woo. Waaye nag nee na di ci dalum xel lool, di dëgërloo kàddu yi nga xam ne moom la ko Serigne Abibu Mbacke waxoon ca njàngaleem xam-xam ma. Ba muy jàngale xam-xam ca këram jaar ci Serigne Abibu, daf ko wax ne ko man de sant naa Yàlla, samam xel dal na, ndax kat lii ñuy nekk xam nañ ne ñaanu Serigne Touba gu nangu la, te liggéeyu Serigne Touba bi lam ma ci waxoon maa ngi ciy bëgg a teg sama bët. Ndax nee na Serigne Touba noon na ba muy nekk ca dexu yàjjin ga di fa doxantu, da doon woolu ku ñuy wax sëñ Mor Dem, fekk booba mu dëkkee Ndar. Nee na bi sëriñ Mor Dem ñëwee, Sëriñ Touba ne ko li ma amoon yéene mooy yóbbu la ci sama dëkk bee ñuy wax Touba, nga toog fa di ma fa jàngaleel xam-xam, waaye sama borom xamal na ma des na diir bu gàtt danaa fa am ñu ma fa wuutu ñoo xam ne lu waay bëggati ci xam-xam boo gàdduwut say kaggu dem Touba doo gis ko la ko tëralal. Te loolu yaakaar na ne dëppoo na ak li Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ne fii ak 300 at danañ mel ne xum wala ñu mel ne réew yi ca des. Waaye loolu it Sëriñ Touba joxoñ ko ne ko dex gii ngay séen nga xam ne ci laa duy ndoxum jàpp, sama borom xamal na ma dana ma ko may ci sama dëkk boobee di Touba. Te lépp loo xam ne Serigne Touba mas na koo laaj boromam subhaanahu wa taala teg na ko ci loxoom. Kon nag bis baa ngi noonu, àllarba lay doon, yemoo ak 14 ci weeru kori, dëppoo ak 26, di amee ci wetu asalem asalemuk soxna Maymuna. Boo ñëwee ci sa loxol càmmoñ ci ngay jàdd, da nga gis tegtal ya. Am na tabla bu ñu def ci wetu télé bi, soo fa jaaree dañ la ko mën a indiqué. Waaye képp koo xam ne bëgg nga cee def saw ñaq, am na numéro compte bu ñuy joxe boo xamante numéro téléphone Serigne Khadim Fatim Mbaye mi nga xam ne xalaat yëpp ci moom la bàyyi ko. Serigne Khadim nee na lu waay di jox na nga ko ko jox. Numéro téléphone am nag am na Wave, am na Orange Money, moo di 78 533 92 45, 78 533 92 45. Kon bis baa ngi noonu, liggéeyub Yàllaa ngi noonu, liggéeyub xam-xam a ngi noonu. Képp ku mas a jaar ci daara ji wala nga mas a déglu ay kasetam wala sa doom sax mas a jaar ci daara ji, sëriñ bi nee na mi ngi la ko yëgal, di ñaan képp ku ci def saw ñaq Yàlla nga ci dajee ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.